Mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen tàggu itam gannaaw ba nu àndee ak yéen ci 15 pàcc, muy 15 épisode yoo xamante ni mu ngi jëmoon ci mujjug noonu yi Serigne Touba yi. Tey jii nag ñoo ngi ci pàcc bu mujj bi, muy 15e épisode bi, mu jëm ci ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, muy Ahmadou Fara Biram Lo Duudu Mambay ak Fara Biram Lo Ma Abdou. Waxoon naa leen fi nga xamante ni bii fa la ñu jaar ak sëriñ bi. Ma Abdou Lo nekk Sénégal, Duudu Mambay moom nekkoon Gabon. Ñoom ñooñu nag, ba ñu jëfee seen jëf yooyee, ndax booba tubaab yi teg na leen loxo, am nañu ay pouvoir. Moom Duudu Mambay demoon na ba def ay tojaanga ba ñu révoqué ko, dàq ko, waaye mu am bras long, loxo bu gudd, ñu di ko lijjantil, di ko lijjantil ba ñu réintégré ko, dugalaat ko. Waaye mel na ni merum sunu borom moo jóg jëm ci ñoom, te merum Yàlla kum jëm ci yow kenn mënu ci dara. Gannaaw bi lañu ko dàqaat. Ba ñu ko dàqee, li mu yoroon ci ay lijaasa ak ay diplôme ak njàngam mu sori moomee, dara la ko jëriñatul. Ma nga nekk Guinée daanaka di taxawaalu. Ñëw na fi Sénégal, am ay jafe-jafe, fexe ba dem Njaaréem. Ba mu ñëwee, mu fexe ba gisante ak sëriñ bi, diis ko boppam, ni ko daal day sàkku ndimbal ndax dafa amee ay jafe-jafe. Sëriñ bi jox ko ab xaalis. Ba mu ko ko joxee, dafa bàyyi ba mu dem, mu laaj fare fa newoon ni leen: "Ndax jëmm jooju fi ñëwoon, xam ngeen mooy kan?" Ñu ni ko: "Boo nu ko waxoon day Mbàkke nu jël." Mu ni leen: "Mooy Duudu Mambay." Wax nañu ni bi sëñ bi waxee loolu, am na ñooñ daa dina ñuy daw dem ca gaar ba ngir bëgg ko fa fekk ba jëflante ak moom, waaye ba ñuy dem fekk na jël na saxaar ba dem. Nga gis fi mu jaaroon ak sëñ bi, waaye teewul bi mu soxlaa sëñ bi ci ndimmal, sëriñ bi xoolul loolee, waaye def ko dimbali, jox ko ab xaalis. Gannaaw ba la dellu Guinée, nekk fa, amu fa njaboot, amu fa kër, di tumuranke, di tumuranke ba 1926 la faatu foofee ci Guinée, muy moom Duudu Mambay. Ci ak tumuranke ci la faatu ci réew moo xamante ni bii kat ba mu génnee école foofu lañ ko njëkk affecté, mu doon fa kilifa, waaye nekk na fa di tumuranke, am ay jafe-jafe ba foofe la faatoo ca mbedd ya. Rakkam ji nga xamante ni mooy Fara Biram Lo di Ma Abdou Lo, moom moo nekkoon Sénégal. Ba mu demee ba dem retraite, toog na jaaxle, ñëw fekk si sëriñ bi Njaareem ngir diis ko soxla. Te moo na moom day ba sëriñ bi yónnee borom Daaru Muxti Ndar, moom moo réeraloon borom Daarul Muxti. Yàlla dogal na nag bi mu ñëwee Njaareem, dafa fekk sëñ Modou Awa Balla ak sëñ Modou Moustapha. Li may wax nii, sëñ Modou Awa Balla moo ko nettali. Nee na maa Abdou Lo day ñëw na seet si sëñ bi wala fekk si sëñ bi Njaareem, waaye ba mu ñëwee day ab yar ak suufeel boppam moom la fa indi. Ndax moom moom mi nga xamante ni La mu seqoon ak sëñ bi mooy ak xamadi. Sëñ Modou Awa Balla nee na bi mu ñëwee ci sëñ bi ñu ko yow laa seet si, sëriñ bi daf maa woo maag sëñ Modou Moustapha, xamal ko ni ko kii day Modou Moustapha sama mooma, kee Modou Awa Ballam Ceerno. Looy wax ak man nag man nga ko wax seen kanam ndax duma leen nëbbu dara. Mu ni ko ma Abduloo ni sëriñ bi ñaar dee ma tax a jóg. Bu njëkk bi mooy dama bëgg a dem Makka, mooy soxla su njëkk si. Ñaareel bi ci des itam mooy sama doom ji laa bëgg administration bi jël ko def ko ab fonctionnaire. Bi mu waxee loolu sëñ bi nag, sëriñ bi daf ko xamal ni ko loolu day faaw ma laaj ko sama borom. Sëñ bi julli ñaari rakka, gannaaw ba mu ñëw ni ma Abduloo, sa ñaari soxla yi nga ma diis day laaj naa ko sunu borom, waaye amu ci benn boo xamante ni bii mën naa nekk, muy dem Màkka gi ak sa doom ji nga bëgg mu wuutu la. Sunu borom nanguwu ko. Mu mel ni xam na ni àddina war na ko gannaaw, te li mu jëf ci jëf yi ñu gërëmul bari na. Xëñ na loolu moo taxoon mu bëggoon a dem Makka ngir tuubi xëñ na. Waaye sëriñ bi ni ko loolu day du jàpp ni sa doom ji nga wax ni danga bëgg mu wuutu la itam, loolu sunu borom dogalu ko, munta nekk. Sëñ Modou Awa Balla nee na bi ko sëriñ bi waxee loolu day moom ma Abduloo, te sëriñ bi xamal ko yitteem yooyu li ci sunu borom dogal, li tubaab di wax découragé. Soo xoolee kanamam gi day mel ni ku découragé. Mu ni sëñ bi de kon maa ngi ñëw dellu, damay dem jëli saxaar. Sëriñ bi jël ab limub xaalis def ko ci ngise ab saaku am mbuus, jox ko sëñ Modou Awa Balla, ñu ko àndal ak moom gunge ko ba ca gaar ba, nga jox ko xaalis bi. Sëñ Modou nee na ma ànd ak moom ba ca gaar ba, bi muy jël saxaar gi ma jox ko mbuus bi ni ko lii de ab xaalis la, sëñ bi moo ne woon naa la ko jox nga paase ko. Ma Abdoulo ni ko mën nga koo delloo sëñ bi de, ne ko man réquisition lay am, maanaam du ma fay paas ci saxaar gi. Daal di koy delloo xaalis ba, daal di jël saxaar dem. Kon ngeen gis ni moom ma Abdoulo ka mu doon xeex xam na ni moom la mu newoon du dara, ndax bu gëmoon la mu doon def ak ki mu doon xeex, lan moo tax mu am yitte ñëw di ko diis sëñ bi, mel ni moom xam na ni bu ko sëñ bi ñaanalee li mu bëgg dana ko am. Waaye loolee day sunu borom dogalu ko. Kon muy ma Abdoulo di Duudu Ma Mbay nga xamante ni Ci ak jullit, ci famille musulmane la ñu juddoo, jàng alxuraan, jàng xam-xam, xam li Yàlla wax ci alxuraan. Kon ñoom day xamoon nañu ni li sunu borom dogal kenn mënu ci dara. Te it loolee ma waxoon, ku tooñ wàlliyu Yàlla yaag sunu borooma. Ñoom ñu àndoon ak tubaab yi doon xeex sëriñ bi. Tey tubaab yi soxlaatu leen, dem nañu retraite, am nañu ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi nag, ginnaaw bi ñu faatoo, seen njaboot yi ñu bàyyi dem nañu ba di leen yalwaanal, ndax conseil général bi fi nekkoon daje nañu ndaje moo xamante ni dañu ca doon sàkku ni dañuy yalwaanal wala dañuy sàkkul ndimmal njabootu Ma Abdoulo ak Duudu Ma Mbay. Ba ñu laajee dajale dajale, li ngeen gis ni secours en faveur de madame Veuf Solon, veuf de Mambay Fara Biram Lo. Ñu ni ñu ngi sàkkul ndimbal. Mi ngi mel ni tey Assemblée nationale, député yi daje rek, ñu jël kàddu ni ñu ngi sàkkul ndimbal diw. Moom jabaram tubaab la woon, waaye gis nga ñu doon ko wax madame Solon. Tey ñi ngeen ko gisee ci document bi, ba ñu dajale dajale, amuñu lu 120, muy 600 francs. Te bañ ko laajalee rakk ji di Fara Biram Lo, muy Ma Abdou Lo, moom it defe naa lañ ko dajaleel taxu ko am solo. Kon li ma leen di wax rek, li may wax ni du samay wax, ndax conseil général bi ñu leen doon yalwaale ne ñoom ñaar, sëñ Modou Moustapha moom Serigne Touba, ci conseil général boobu ka ñu doon wax Adama Lo jël na fa kàddu ni président conseil bi, Serigne Mouhamadou Moustapha dey, commune mis bu Diourbel yoral nañ ko bor bu toll ci 235 000, 47,000, di xaalis bu mu leen lebaloon ci bi ñuy defar école franco mouride. Moom nag day tabax jumaa Tuuba, soxla na ab xaalisam. Kon fexe leen ba gouvernement bi jàppale commune Diourbel ngir ñu fay ko xaalisam boobee. Ka yor xaalis bay leble 50,000 yu manqué ñett day wuute na ak ki nga xamante ni bii dafa am ay jafe-jafe ba ñu koy yalwaanal. Kon Ma Abdoulo ak Duudu Ma Mbay liggéeyaloon ñu noonu, ñoom day liggéeyaloon nañ tubaab bi, ndax fay nañu leen wala déet? Fii la ñu mujj, mooy dem nañu ba njaboot gi ñu bàyyi ñu di leen yalwaanal.
La ma waxoon nag ni leen noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nu loo wul ak payoor, nu loo wut ak ab civil keroog payoor ba ñoom am na ku ñu faroon ànd ak moom engagé wu muy tubaab bi. La ñu leen ci feye mooy lii ma wax, dem ba di leen yalwaanal lu seenu njaboot di dunde. Mu am ñooñ dañoo engagé wu woon ci wetu sëñ bi. Kon waxuma ëllëg, waaye peyooru àddina bi rek, loolu sëñ Moussa wax ni noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nu roowul ak civil keroog peyor ba. Yaakaar naa ni noobal yi engagé woon ànd ak Serigne Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, Serigne Massamba Diop Sam, Serigne Ibrahima Sarr Njaañ mi nga xamante ni lu ne daj na ko, Serigne Aliou Diouf Lambaye, Cheikh Issa Diène, Cheikh Modou Diaw Paxa, Sëñ Daaru Assane Ndiaye ak rakki sëriñ bi nga xamante ni dañoo jaayoon seenu bokk jënde ko ak taalibe, borom Daaru Muxti, maam Cheikh Anta, Sëriñ Mor Jaara ak sëriñ Ahmadou Ndumbe Xabbaan. Ñoom ñaa engagé woon ci wetu sëñ bi day seen payoor ba léegi mi ngi dox. Xoolal jabootug maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa yi sëñ Tuubaa yi ñu leen di liggéeyloo. Xoolal stade bi nekkoon Mbàkke ni mu mel tey. Kanzul Kitaab bee nga xamante ni bii këru xasida la, xoolal fañ ca toll ci ab liggéey. Waxoon naa leen ni sëñ Sidi Nar Jenn di sëtaatu Cheikh Issa Diène, gis nga li nga xamante ni bii def na ko ci kër sëñ Touba muy saalu conférence. Xoolal xari tabaski bu jotee lan la ñuy ñaata xar la ñuy indil ki fi toogal Sëriñ Touba. Te ñee day boo gëstu woon seeni sët tey, boo demee bu tabaski jotee dañuy lijjanti ngir am xarum tabaski. Mbokk yi, def lu baax rek moo am solo, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo am solo. Ci la murid yi di rawante, waaye liggéeyal tubaab bi amul solo. Ndax soxna sama Abdoulo ak soxna Duudu ma Mbay, ku leen ni woon danañu dem ba ñu di leen yalwaanal lu ñu dunde wala lu ñu dimbali ko, loolu day jamono ya ñu nekk ca dënd ya doon na naqaree gëm lool. Te ñi nga xamante ni ñoo doon liggéeyal sëriñ bi ak sëriñ bi, waxuma la bi ñu fi nekkee, waaye bi ñu fi nekkatul seen barab yi, barabu sëñ bi ñaata fay génn ci ab xaalis. Mag ñi toppoon sëñ bi ñoom ñëpp seen barab ya ñaataa fay génn ci ab xaalis. Koo xamante ni bii bi nga nekkatul sa barab rek mën naa dundal mbooloo mu dul jeex. Jëfi sëriñ bi, soo demee Amérique, Bamba Day baa nga fa. Boo demee Italie, proclamation yi nga xamante ni bii communes yi def nañ ko fa du jeex. Këri sëñ Tuubaa yi ñaata kër a nekk bitim réew? Italie rek 21 kër nga fa. Kon tubaab ya ñañu àndaloon ñu di leen jàppale dem nañu, fàtte nañu leen. Bu ñu leen tuddee rek dañuy waxtaane sëriñ bi, waaye sëriñ bi ak ñi ko toppoon doon ko jëfal, bis bu set seen mbir day gën a jëm kaw. Ndax sëriñ bi day bàyyiwu fi jumaa ji, bàyyiwu fi màggal gi, daa jàmmarloog ñoom ñii muy tubaab bi ak ñi leen doon jàppale, Lu ne ñu jéemal ko ko ba mu tànn dëkkaaleeg boromam, ñu indi ko ci pàkk bi mu ko gënaloon ci pàkk yi, foofee nga xam ni fa la tëdd tey ci jumaa ja. Su fekkoonte ni ci ak nekkam la jumaa ji, màggal gi, yoon wi demee nii, waaye liggéeyal na sunu borom, sunu borom nungu ko ba mu ñibb si Touba, taawam ba jóg taxaw ci jumaa ji. Gannaaw Sëriñ Touba la taalibey murit yi yokk ba toll nii. Gannaaw sëñ Touba la jumaa ji mel nii mu mel. Gannaaw sëñ Touba la dëkkam bii di Touba mel nii mu mel. Gannaaw sëñ Touba la murit yi nga xamante ni Paul Marty ma nga leen doon xayma ba mu defee xaymaam ba 64 000 murit, mooy 64,000. Jamono yooyu nee nañu moom nee na murit yi noonee la ñu toll. Tey ñuy wax ni màggalug Tuuba day ay millions ñoo fay daje. Mbokk yi, kon lii rek laa tànnoon ci téere bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, que sont devenus ceux qui ont essayé d'entraver la mission, muy ñi doon jéem a gàllankoor liggéeyu sëñ bi, fan la ñu mujj. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ni noon yi jeexut, waaye li ñu waxoon ñu def ko muy 15 épisode moo mat. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm ci topp gi nga xamante ni topp ngeen nu ko, waaye di sant techniciens yi nga xamante ni ñoo doon saytu image yi, ñoo doon filmer, ñoo doon monter. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Yéen ñi àndoon ak nun ak ñoom ñi ci jàpp ba mu demee nii, li ñuy ñaan rek mooy yàlla na ngeen làq ngërëmul Serigne Touba. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.